Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam. Gannaaw boo xamee ne ni sant nañu Yàlla, jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhana al Xadim. Tey nag nu ñëw ngir bëgg a firi ci wolof rapport boo xamee ne ni commandant cercle biñ daa bi nga xam ne moo tudd Antoine Lasselve, nga xam ne moo nekkoon commandant de cercle bu Njaareem. Ndax moom ci le 1er octobre 1913 ci lañ ko nommé mu nekk commandant de cercle bu Njaareem. Fekk na nag moom mu jàng ba am doctorat ci wàllu médecine. Yàlla def it mu doon ku dégg arab lool. Waaw, jàng arab daal ba am ci ak xarale. Li gënoon a sabab nag ñoom tubaab yi ñu nommé ko, def ko commandant de cercle, mooy dañoo bëggoon moom mu nattu sëñ bi, maanaam mu xool sëñ bi daal, dëggi dëggi sëñ bi, xam naka la sëñ bi bindoo, naka la mel, lan mooy dëgg-dëggam daal ci biiram. Waaw, man koo nattu, xool ko, mu seet sëñ bi daal, nattu ko, seet ko, xool ko ci biir ba xam naka la mel, naka lay dunde, lan mooy ay gis-gisam, lan mooy yéenem, ban taxawaay la am, yu mel noonu. Moo taxoon ñoom ñu nommé ko mu nekk commandant de cercle bu Njaareem ci, comme ni ma ko waxee, 1er octobre 1913. Moom nag, bi mu bindee rapport bi, dafa mel ne tubaab yi ci lañu sukkandiku ba tàmbali di maslaa ak sëñ bi, maslaa bu neex daal, maanaam maslaa bu tey, comme di niñ daan doxaleek moom ci njëlbéen gi, ñu wàññi ko, maanaam ñu bàyyi ko daal. Ndax ci at mi nga xam ne moo topp ci at mi nga xamee ne Antoine moomu jox na leen rapport bi mu bind ci sëñ bi, te at mi ci topp mooy 1916, ci la ñu tàmbali nag léegi di doxeek sëñ bi daal doxin woo xamee ne nii wuute na ak doxin wu njëkk ba, maanaam di maslaa ak moom, am ci sëñ bi weneen gisin wu rafet. Waaw, weneen gisin wu rafet ak weneen xoolin daal boo xam ne bokkut ak nañ ko daan xoole. Loolu mooy li ci am. Moom nag, moom Antoine moomu, comme ni ko sëñ Basiiru waxee ci téereem bi, day am solo ñu leeral ko moom Antoine, ban façon nit la ak naka la tëddee, bala ñuy agsi ci rapport bi. Sëñ Basiiru wax ne Antoine daal, boo ko dee seet, dafa mel ne nit la ku xaw a naqari deret, nga xam daal doonu daal ku nooy lool. Waaw, maanaam ku xaw a naqari deret la ba noppit doon ku mën a wax, nga xam ne wax ji day nekk wax ju dëgër, ba noppit doon ko am lu muy jombalu. Waaw, wax ji day leer, nee na doon ku jëmm ju woyof daal, maanaam doonu nit ku taayal, nit ku woyof, nit ku sawar, koo xam ne la muy lijjanti wala la muy taxaw du ko bàyyi kenn, moom moo koy lijjantil boppam. Te it ku muy jëflanteel moom du la wor, du wax loo xam ne nit day wuuteeg la nga xam ne mooy li nekk fi moom, moo xam lu baax la wala lu bon la, lu mu ci mën a doon daal, la ne ca moom rek lay wax. Sëñ Bassirou wax ne man noonu laa ko xamee. Ñi nga xamee ne nii ñoo dëkkoon ak moom Njaareem ci Bawol, noonu it lañ ko xamee. Jikko yooyu nga xam ne moo nekk ci moom nag tax na ñëpp bàyyi ko xel. Waaw, maanaam di ko tëy, di ko respecté. Waaw, doon koo xam ne daal ñëpp ko bàyyi xel. Mu wax ne Antoine léegi-léegi bu masaa ñëw ci sëñ bi, da daan xaw a jeqi sëñ bi, maanaam da daan xaw a tàngaloo sëñ bi.
Moom te moom loolu lam ci jublu mooy ngir bëgg, maanaam ngir mën a am lim soxla ci sëñ bi. Waaw, loolu la jublu pour mën a joxe ay information yu wér ci sëñ bi ak taxawaayu sëñ bi ci gouvernement bi, maanaam ban gis-gis la, ban taxawaay la sëñ bi am daal ci ñoom colonialiste bi. Waaw, nee na loolu nag tax na mu daan def ay jataay yoo xam ne par semaine bu ne la ko daan def, jataay yu gudd, lu mel ne bisu àllarba bu ne. Léegi-léegi it mu woo sëñ bi, moo xam jamonoy tàngoor la wala jamonoy sedd, jékki-jékki rek daal di woolu sëñ bi. Léeg-léegi it moom it mu dikkal sëñ bi ci biir kër gi, dikkin wu bette. Nee na naqare deet gi àgg na ci ñenn ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom, buñ masaa ñëw fekk bunt bi tëje, dañuy dajji bunt bi. Waaw, maanaam dañuy dajji bunt bi, ndax lam ci jublu mooy day wax ne man daal mënumaa ñàkk gis sëñ bi, il faut que daal ma gis ko ci façon bi muy dunde ci biir. Waaw, xam nga ni nee na ni muy dunde ci biir moom sëñ bi, loolu la bëgg a xam, loolu la bëgg gis. Waaw, te sëñ bi du ko xam. Waaw, maanaam day jékki-jékki rek ñëw ne jalañ, su fekkee buntu bi tëj ñu dajji ko, te fekk lam ci jublu mooy daa bëgg a xam sëñ bi naka lay dunde ci biir. Waaw, te sëñ bi du ko yëg, maanaam sëñ bi du xam ne mi ngi ñëw, day jékki-jékki rek daal ne, day jékki-jékki rek léegi moom daal di agsi. Nee na am na bis boo xam ne sax dafa ñëw daal di yéeg sàkket bi nga xam ne moo nekkoon sàkket wi nga xam ne moom lañ wërale woon ci kër sëñ bi, maanaam sàng wi nga xam ne moo wër kër gi. Am na bis boo xam ne daa ñëw daal ko yéeg, waaw, pour rek bëgg a xam sëñ bi daal naka lay dund ci biir. Waaw, waaye nee na sëñ bi moom Yàlla def na muy ko lawet, doon ko mën a muñ, koo xam ne nii lu Yàlla def rek loola da koy nangu, ndax ku am ay teggin la ci digganteem ak boroomam, du am lu muy critiquer ci lu Yàlla dogal. Moo tax yii waa ji daan def, ñaawal yu metti yi mu daan def yëpp, sëñ bi da koy am nu mu ko jële, te mooy aw jëlin wu rafet rek. Li Alxuraan di wax ne ku la def lu ñaaw da nga koy pousser la gën a rafet. Moo tax nee na sëñ bi mus sa am benn changement wala benn soppiku ci doxalin nga xam ne Antoine Lassalle mi ngi koy doxe ak moom. Waaye Yàlla def na moom Antoine, malgré yi muy def yëpp, taxut mu am lu mu gis ci sëñ bi loo xam ne nii day indi sikki sàkka wala day indi am lënt daal ci moom. Waaw, mus sa fekk sëñ bi ne ci loxoy kese, waaw, wala mu ne ci mbirum àddina. Nee na benn bu ñëwee da koy fekk muy bind wala muy jàng Alxuraan wala daal mu nekk ci jëf yu baax. Nee na ñi nga xam ne ñoo daan toog ci bërëbu sëriñ bi, ci keppaaru sëriñ bi, dañu daan naqarlu waa ji ak doxalinam, waaw, ni muy doxe daal ci bu ñëwee ak ni muy doxe sëñ bi, dañ ko daan ñaawlu lool, di ko jàmbat sax sëñ bi. Nee na am na bis kenn ci taalib yi nga xam ne ñu jege woon sëñ bi la ñu wax sëñ bi ne ko daal ñun daal dañoo war a seet nu ñu lijjantee ba waa ji daal ñu folli ko, bu ko defee mën a falaat keneen, wala boog ñu man koo toxale Njaareem yóbbu ko ci beneen gox, ndax daal doxalinu bu ñaaw yi muy doxal ni muy def daal moom daal doy na waar, wala boog ñu jéem a seet nuñ ko gàllankooree ba ni muy def nii moom dootu ko mën a def, bu ñëwee jékki-jékki rek yéeg wala mu jékki-jékki rek def yoo xam ne daal waru ko def, ñu fexe ba gàllankoor ko ba dootu mën a defeti loolu. Ñoom loolu la ñu wax sëñ bi. Sëñ bi daal leen di tontu nag. Nee na bi sëñ bi mu leen tontu dafa muuñ, daal di wax ne man day wax nañu ma ne ma commandant bii day ñëwut fii, maanaam li ko tax a ñëw fii du dara lu dul rek bëgg a far li nga xam ne moo doxoon ci sama diggante ak ñoom nasaraan yi ci ay tuuma yoo xam ne nii ay tuuma yu jàlloon la, ak it man maa setal ci lañ may tuumaal wala boog lañ may nekk di ma ko jortal ak yu mel noonu. Kon dafa ñëw pour mën a effacer loolu. Nee sëñ bi loolu leen tontu. Nee na loolu nag bi leen sëñ bi tontee ñoom mu yéem leen lool. Waaye nag waa ji bi nga xamee ne am na lu toll ci ay 3 weer Biñ ko falee ba mat xam na ay 3 weer, ci la tàmbali di bind ay rapport di ko yónnee gouvernement français bi nga xam ne moo nekkoon Ndar. Waaw, di leen wax ne moom day nattu na sëñ bi, andil na ko ay fitna, andil na ko ay jafe-jafe, xool na daal biiram ak bitam, waaye daal lam gis ci moom mooy moom nitu diine la. Waaw, nitu diine ak lislaam la. Waaw, ba nim xam nga kon da daan yónnee sëñ bi ay da daan yónnee gouvernement français bi nekk Ndar, da ko daan yónnee ay rapport, ba ni mu bind rapport mi nga xam ne rapport bu yaatu la, nga xam ne mooy rapport bu mujj bi ci 1915, nga xam ne le 22 octobre 1915, te booba lay war a jeexal ci pal gi, fal gi ñu ko faloon mu nekk commandant bu Njaareem. Avant muy nekk di quitté, avant muy jóge Njaareem, ci la bind rapport boobu. Fekk def na fa 2 at yoo xam ne nii, comme noonu ñu ko waxee rek ci gannaaw, ci la bind rapport bu yaatu boobu. Kon da ngay gis ne sëñ Basiiru loolu la wax ci Antoine moomu di Antoine Lasselve. Waaw, su ko defee day am solo ñu leeral ko moom Antoine mooy kan, moo tax ñu indi lii. Léegi nag ñu ñëw kon ci maanaam rapport bi. Rapport bi mooy lii. Kon fii la tàmbalee. Moom Antoine mooy wax, mu wax ne gannaaw 2 at yoo xamee ne ni maa ngi doon fuuglu di bàyyi xel kii di Cheikh Ahmadou Bamba, laata may quitté cercle bi nga xam ne fi laa nekkoon te mooy Bawal di Njaareem, dana neex lool ci man ma indi ay note, maanaam ay bind wala ay seetlu yoo xam ne daal gis naa ko ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi nga xam ne ñoo ko waroon doon ay taalibeem. Mu wax ne moom Antoine, lu bari ci li ma daan waxtaan ak sëriñ bi, man dama koy wax ne ko, maanaam man dama koy wax mbooleem liñ ko daan tuumaal ne moom moo ko def, ak ay complot ak ay waajtaay pour jihaad di contre gouvernement bu français. Waaye nee na saa yu ma ko waxee loolu, sëriñ bi daf koy weddi. Waaw, daal di wax ne moom relation yi nga xam ne am na ko ak buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir réew mi laata ñoom tubaab yi di ñëw ci sëriñ bi di ko attaqué ak yu mel noonu, relation yooyu nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ak buur yooyu, nee na dafa mel ne relation yi nga xam ne am na ko ak tubaab yi. Waaw, daat koy wax ne ko ku mel ne Alburi Njaay nga xam ne moo nekkoon buur ba Jolof, ak ku mel ne Lat Joor nga xam ne moo nekkoon buurub Kajoor, ak ku mel ne Tanoor, ñoom dañu daan def attention di wattandiku sëñ bi ak mbiram, di ko bàyyi xel laal laata ñuy dem ba am lu leen leer naññ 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 ci mbirum sëñ bi. Mais sëñ bi loolu ko wax, laataa ñuy dem bay am lu leen leer naññ ci moom, avant loolu dañ daan wattandiku di def attention, di ko bàyyi xel ko defeef. Waaye nee na bi ñu demee ba xam dëgg-dëggam moom sëñ bi, ba xam sëñ bi dëgg-dëgg dëggam, ci la ñu joxe ndigal ñi nga xam ne ñoo leen daroon, seeni dak ak seeni àndandoo yu mel noonu, jox leen ne leen, jox leen ndigal ne leen daal bàyyi leen ko moom sëñ bi mu dund lislaamam, maanaam mu dund ci jàmm, te bu leen ko xatalati, bu leen ko andil benn jafe-jafe. Waaw, mu ne loolu la ko sëñ bi wax moom Antoine. Moom mu continue, moom Antoine day wax ne Cheikh Ahmadou Bamba day lii mooy li nga xamee ne nii moom lay wax saa bu nekk. Waaw, toujours daal waxtu bu nekk lii mooy li nga xam ne moom la may wax. Te it loolu bind na ko ci ab leetaram boo xam ne nii mi ngi ko leetar ba mi ngi ko jëmale woon ci gouverneur général bi nekkoon Ndar. Waaw, ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci sant ci ay téere yoo xam ne ay téere arab yoo xam ne moom gouverneur général bi nekkoon Ndar moo ko yónnee woon sëñ bi, jox ko ko addiya. Sëñ bi di ko ci wax ne ko waaw.
Moom moo ko yónnee woon sëñ bi jox ko ko addiya. Moom Antoine mu continuer di wax ne kon ñun mënuñoo dogu ci ne sëriñ bi ci njëlbeenam nekkul woon di xalaat pour attaquer gouvernement bu français wala di complot ak ñeneen pour attaquer ko wala yu mel noonu daal, comme tuuma yi nga xam moom la ko doon tuumaal. Mu ne njëlbeen gi mënumaa dogu ci ne loolu nekkul woon cim xelam, ak donte sax mi ngi wedd loolu, waaye daal fi mu ne nii ci jamono biñ toll nii moom am naa lu ma leer naññi ci mbiram. Waaw, ndax xam naa bu wér ne moom jàmm rek mooy itteem, lislaam rek mooy itteem, yëngatu ci wàllu xam-xam rek mooy itteem, yëngatu ci wàllu fiq ak tawxiid ak adab, loolu rek mooy itteem. Waaw, ba tax na boroom xam-xam yépp maase nañu ne moom Serigne Touba ni mu xamee làkku arab amut kenn ci ñi nga xamee ne nii, amut kenn ci ñi nga xamee ne nii ci biir réew mi la ñu nekk doon ay sénégalais yoo xamee ne ni sëriñ bi xamee làkku arab noonu lañ ko xamee. Mu ne loolu boroom xam-xam yépp maase nañ ci loolu, xam ne daal sëñ bi ni mu jekkoo làkk bi amut kenn ku ko jekkoo ci waa Sénégal. Te it xam gim xam mboolem fànni xam-xam yi ak taalif yi nga xam ne boroom xam-xam yi arab yi dañu ko daan def, nee na loolu xam-xam la boo xam ne daal amut kenn ci waa réew mi koo xam ne nii sa man-man wala sa yow sa xarale mën naa dem ba àgg ca fa ca Sëñ Tuubaa àgg. Daal di wax ne néeg yi nga xamee ne nii néeg yu yaatu la, maanaam néeg yu bari la yoo xam ne boo demee ci biir dëkk bi da nga ko fi fekk, maanaam comme nga xam ne am na ko ci biir dëkk bi daal, comme ay kër yoo xam ne am na ko fekk ay bërëb, te ma doon loo xam ne day mel ne moo indi woon jiixi jaaxa ak ay sikki sàkka ci ñenn ñi nga xam ne ay rambaajkat lañu wala ñu doon ay agent secret. Waaw, ñuy jiixi jaaxa daal ci bërëb yu bari yooyu, comme sëñ bi ni mu daan sanc yi mu daan sanc ak néeg yam fa daan def yooyu, tax na ñoom ñu amoon lu ñu doon foog. Waaw, yaakaar naa ay ngànnaay la fay denc wala yu mel noonu. Nee na néeg yooyee ak bërëb yooyee ay téere doo nga fa nekk. Waaw, nee na boo demee Touba ak bërëb yi wër Touba te sëñ bi sanc ko def ko ay kër, nee na boo fa demee 40 néeg ma nga fa ci ay néeg yoo xam ne néegi ñax la, waaye néeg yu yëpp wax na ne ay téere arab la feese ak ay mbind yoo xam ne nii ay mbind di loxo la. Mu ne gaal yi nga xam ne ma ngi ci biir néeg ba ak ay xartaabal nga xam ne dañ ko rancele ba mu jug ba ci kaw, bari lool, wuute benn bu nekk ak nam mel. Nee na yëpp ay mbind dong la feese. Waaw, te it moom sëñ bi ci boppam dafa amoon ñoo xam ne ñoo ko daan bindal. Waaw, ñoo xam ne ñoo ko daan bindal ñii, maanaam ay naari Mauritanie lañu nga xam ne guddeeg bëccëg seen itte mooy bind rek. Mu ne nag sëñ bi ci boppam temps bépp da koy def ci jàng alxuraan ak jàngale, waaw, ak jaamu yàlla. Léeg-léeg nga gis ko muy rëdd ci suuf ay araf wala muy def ay tomb yoo xam ne lam cay jublu mooy day bëgg a déggal dongo yi, di leen jàngal pour ñu gën a gaaw a mën a xam lim leen di expliquer, lim leen di leeral. Moo tax muy def ay tomb, di def ay rëdd ci suuf. Mu ne léeg-léeg it day génn ci biti ci wet gi féete ak këram, maanaam wet gi féete ak néeg yi, mu génn ci wet gi noonu. Su ko defee boo ko xoolee yow mi koy xool da nga xam ne kii daal am na lu ne ci xelam mu di ko xalaat, maanaam kii daal ab xalaatkat la daal, da nga xam ne kii am na lu muy xalaat, am mi ngi ci beneen monde daal, maanaam mi ngi ci yeneen mbir. Waaw, ba nga koy gis muy doxantu noonu ci wetu kër gi. Su ko defee soo ne ko jàkk di ko wax da nga xam ne kii daal am na lu muy xalaat wala am na ci lu mu nekk. Waaw, nee na nag Bu dee ci wàllu am-amam, comme jëmmi alal ji koy ñëwal nga xam ne moom la am, moom sëñ bi nee na lépp da koy defaat comme ay saraxe yoo xam ne nii da koy joxaat nit ñi ak di ko financé waat ci njaboot gi ak gan yi nga xam ne ñooy ñëw, wala sax mu doon loo xam ne ay addiyee loo xam ne da koy jëlaat di ko joxaat ñeneen ñoo xam ne gis na ne loolu ñoom danañ ko yeyoo. Mu ne nag am na ci loo xam ne ba tey dañ ciy jënd jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy defarwaat kër gi, ci mel ne bu fekkee am na am néeg bu ñu war a defar wala sàkket bu ñu war a yëkkati, ay bant yu ñu cay jënd wala ay pont wala yu mel noonu. Mu ne mu mel ne kon danañ jël ca alal ja di ko ci jëndee, wala boog bu fekkee am na ay téere yoo xam ne sëñ bi soxla na ko, ñu jël ca alal ja jënd ko ci, wala boog bu ñu defaree ab néeg ba mu àgg wala yu mel noonu, ñu war a wut ab lal def ko ca, danañ sàkk ca xaalis ba jënd ca ab lal, bu ko defee dugal ko ca biir nee ba. Waaw, mu ne nag sëñ bi ku am jeexital la maanaam ci nit ñi, mooy nit ñi bàyyi nañ ko xel lool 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 lool, moo xam ñi mu yilif ñu doon ay taalibeem wala ñeneen ñi nga xam ne sax duñu ay taalibeem waaye ay jullit lañu. Ñoom ñëpp boo leen boole maase nañu saxal ne sëñ bi daal boroomu wilaayatu la, maanaam nitu Yàlla la. Te it gis nañu ne moo gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, ñëpp maase nañ ci loolu wax ko. Te it moo dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf. Waaw, mooy ki gën ci ñi jaamu Yàlla ci kaw suuf. Te it am na daal ay jagoo, am na ay ngëneel, am na ay jikko yoo xam ne daal amut keneen ku ko am. Waaw, te it waaw, mu daal di wax ne nag kon ku mel ne kii, ku mel ne kii, ku mel ne kii, te mooy Sëñ Tuubaa la bëgg a wax li war. Waaw, ku mel ne kii di Sëñ Tuubaa, bu ñu dee jëflanteeg moom nun tubaab yi, li war mooy jëflante bi daa war a nekk jëflante boo xam ne nii li koy lal mooy ay jikko yu tedd. Ndax it wax dëgg Yàlla ku mérito la loolu, maanaam jëmm la joo xam ne daal mérito woona bu ñuy jëflanteeg moom, ñu jëflanteeg moom ci anam goo xam ne daal anam gu sell lay doon, anam gu tedd lay doon. Ndax fi mu toll ci at nga xam daal taxatut mu doon gone lool, ay atam xaw naa doon lu kawe. Ak it li ko Yàlla jox ci wàllu culture, Yàlla jox ko ci wàllu xam-xam mu nekk lu yaatu, loolu war naa tax ñuy jëflanteeg moom mu nekk jëflante bu sell bu tegu ci jikko yu rafet. Ak it doon gi mu doon ku kawe, waaw, nga xam daal ñëpp nangul nañ ko, nga xam ne mboolem ñu doon ay maasam moo leen kawe ci jikko, moo leen kawe ci bind, moo leen kawe ci lépp. Waaw, moo leen kawe ci ay teggin. Kon nag loolu war naa taxit nu nit bu ñuy jëflanteeg moom nun tubaab yi, ñu jëflanteeg moom jëflante bu sell boo xam ne day tegu ci jikko yu tedd. Daa di wax ne Cheikh Ahmadou Bamba daal loo ko defal ci lu baax da koy gis, te it ku mu seqal ci wàllu kóllëre moom day matale ko kóllëre googee. Lu mu la wax it bu la joxee rendez-vous boobee da koy daal di def, maanaam doonut kuy faussé rendez-vous. Lu mu la wax ne danaa ko def loolee, alaa kulli haal da koy def. Te it képp ku ko defal lu baax, maanaam képp ku ko liggéeyal wala yu mel noonu, da ngay gis mu sant la ci làmmiñam ne la jërëjëf wala yu mel noonu. Waaw. Waaw, mu ne ba tey it mboolem ñi nga xamee ne nii def nañu intermédiaire, maanaam def nañu médiation ci fexe ba sëriñ bi biñ ko exilé, maanaam biñ ko yóbbee ca géej ga, ñu ñi nga xam ne def nañ ci ay jéego ba wax ci ak tubaab bi, dox ci daal ay jéego ba sëñ fexe daal ba sëñ bi dellusiwaat fii Sénégal. Mu ne mbooleem ñi nga xamee ni def nañu loolu, moo xam tukki ci demu géej gi la, wala boog bi mu nekkee ñaareelu exil bi, te mooy bi mu nekkee Mauritanie. Mu ne mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci ay jéego lijjantiwaat daal ba sëñ bi dikkaat fii Sénégal, mu ne gis na ne moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay yooyu nga xam ne am nañ ko. Mu ne Cheikh Ahmadou Bamba daal ci fii mu nekk ci njaareem, ci këram gi ci njaareem, nga xam ne Ahmadou Bamba yaishu fi maqarrihi fi Jurbel bi shakli allazi wasafnaahu. Waaw, mu ne Cheikh Ahmadou Bamba nii daal la nekkee ci bërëbam bi ci njaareem, Ci nii ñu ko waxee, waaw, mooy nii ñu ko misaale léegi, noonu la fa nekkee. Mu ne nag commandant bi nga xam ne moo ma jiitu woon, man Antoine, moo ma jiitu woon fii Njaareem avant may ñëw. Commandant boobu sàkk woon na ci sëñ bi mu defar kër ci biir Njaareem, kër goo xam ne lam cay jublu mooy bëgg a maanaam daal pour wane ne moom fii daal mooy fi muy toog, nga xam ne dootu fi doonatut daal fa doonatut daal koo xam ne dafiy jógewaat di demaat feneen. Waaw, nga xam daal fii daal mooy fi nga xam ne fi la fas yéene sax maanaam ba faaw ci biir Njaareem. Kon nag na nga fi tabax bërëb boo xam ne loolu lay màndargaal. Moo ne commandant bi nga xam ne moo fi jiitoon sàkk woon na ci Cheikh Ahmadou Bamba loolu. Nee na bi mu sàkkoo ci sëriñ bi loolu, sëriñ bi daat fay defar kër goo xam ne da ko tabax. Waaw, nga xam ne maanaam da ko tabax ci diir bu gàtt, ci biti fi nga xam ne fi la dëkke woon. Waaw, maanaam bâtiment la boo xam ne defu ko ci biir kër gi mu nekke woon, waaye da koo def feneen ci beneen bërëb nag ci wetu këram. Waaye nee na bâtiment boobu bañ ko defaree ci diir bu gàtt boobu mu àggit, moom sëñ bi dëkku fa. Ña fa dëkk mooy ñi nga xamee ne nii dañoo tumuranke. Waaw, nga xam ne ñu mel ne ñi nga xam daal nit ñi ñàkk lañu wala amuñu fuñ jëm wala ñu mel noonu. Nee na ñooñ la fa dëkkaloon. Waaw, kon mu ne nag loolu li nga xam ne moo ko waral mooy Cheikh Ahmadou Bamba day mel ne moom noflaayam dëgg-dëgg, lam gis ne mooy noflaayam dëgg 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 mooy dëkk ci ay néegi ñax yoo xamee ne nii néegi ñax yu yàgg lay doon, maanaam comme niñ ko xamee rek, nga xam ne néegi ñax rek. Waaw, mu ne daal day mel ne moom ab noflaayam daal day mel ne dëgg-dëgg mooy dëkk ci ay néegi ñax, pas mooy dëkk ci ay néegi tabax. Moom nee na Cheikh Ahmadou Bamba loolu daal la gis, moo tax ba kër ga àggee nangu caa dëkk. Moom daa continuer wéyal fi nga xam ne fi la dëkk te mooy néegi ñax yi. Mu ne nag ci wàllu wérugu yaramuk sëriñ bi, ni ma ko gisee nii daal, xam naa ne mi ngi toll ci ay 55 at. Waaw, loolu daal la ma nuru. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah, amut benn wéradi. Waaw, xaj na daal ni muy gisee, waaw, ab gis-gisam daal gis naa ne xaj na, xam naa ne ñàkkut ne am na daal, maanaam mi ngi tàmbali daal di am lu cay gaar. Waaw, waaye gis naa ne ba tey moom li muy lekk bariwut. Waaw, waaye daal naan it bu koy def, xam naa ne attaaya la ëpp lu muy naan wala café, rawatina nag moom café. Nee na li mu koy jëfandikoo day bari lool. Mu ne daal Cheikh Ahmadou Bamba ku nit ñi bàyyi xel la. Waaw, ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem daal, ku am taathiir la ci ñoom. Waaw, maanaam ku mën a jeexital la ci maanaam ay dongaam. Mu ne gis naa ne ñeneen ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye xaj na duñu ay murit it, gis naa ne ñëpp maase nañ ko jàppe muy nit ku Yàlla koo xam ne daal am na ay may yoo xam ne spécial moom rek la ko Yàlla jox. Waaw, kon day mel ne loolu mooy rapport bi nga xamee ne nii moom Antoine Lasselve def na ko ci sëñ bi. Téere bi nga xam ne Rawdu Rayahin ñoo ko def ci sëriñ bi te mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Abdullahi wa Qadimu Rasulihi, ñoom dañ ko ci indi, dañoo indi rapport boobu ci biir, moo tax ñu ko doon firi nii ci arab. Xam naa incha Allah kon foofu daal la yem. Am na yeneen rapport yoo xam ne mi ngi ci biir, bu soobee Yàlla danañ ko def comme niñ def bii, def ko ci ay son, mën ko firi ci wolof, bu ko defee ku bëgg a jariñu rek mën cee jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.